ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine, 10 fan ci weeru diggu tabaski ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 21 ci weeru suwe ci atum 2001. 10 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, manees na cee wattu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. Bu dee bisub altine bi, liñ ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ayu lépp loo xam ne def naa ko ak ayu lépp loo xam ne defaguma ko. Allahuma inni a'udhu bika min sharri ma amiltu wa min sharri ma lam a'mal. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul ñaari jullit yu faatule ñetti doom yoo xam ne àgguñu fu ñu leen togge jëf, lu dul ne sunu borom dana leen tàbbal àjjana ci ngëneelul yërmandeem. Des leen di wax dugg leen àjjana, ñu ne déedéet, duñu dugg àjjana lu dul ne suñuy wayjur dañoo dugg àjjana. Ñu ne leen kon dugg leen àjjana yéen ak seen ñaari wayjur. Xadis bi An-Nisaa yi moo ko génne ak Ahmad.
مد سلامك بخير ودي لمن ما للأسى كالكدي. مد سلامك بخير ودي لمن ما